Kilifa yu bari xam nañ ko ci yoonu murid. Bi muy jébbalu si ci Serigne Touba, dafa ñëwaat ñetti laaj, ni ko damaa indaale ñetti laaj. Benn bi mooy damay faral di dugg xalwa di seet sama borom, waaye saa bu ma fi duggee di seet sama borom rek, yow lan may wan, te yow doo sama sëriñ. Ma bëgg a xam loolu tax. Nee na Serigne Touba ni ko dañuy borom jamono moo tax. Mu ni ko ñaareel bi mooy damaa mokkal alxuraan ba mën a gëmm di ko tari, ma lay laaj ba xam ma di ko tari te dama gis ak yor téere bi di ko tari, lan moo ci gën? Sëriñ bi ni ko del yor téere bi di ko tari ndax nga am ñaari pay yi, payu njàng mi ak payu yor bi. Mu ne ko ñetteel bi nag, damaa dégg ni dangaa am ndongo loo xam ne du julli du woor, te lu mu am jox la, te lu mu la jox nga jël. Nee na sëñ Bàmba ni ko umpale Yàlla tegu ko ko, umpale Yàlla tegu ko ko. Kon Cheikh Ibra Fall li muy def, umpale Yàlla tegu ko ko. Kon sëñ Njaga, li ma ta wax lépp wax na ko, dañ ci doon dolli loolu rek. Gannaaw loolu nag, nuyoo bi di nuyoo sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu fi nekkal Cheikh Ibra, ñu koy ñaanal lool mu yàgg fi ànd ko wér, moom njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, ba lépp lu mu bëgg léegi Cheikh Ibra Fall mu def ko na mu ko bëggee, ànd ko ñun. Di ñaanal nag jëwriñam ba, sëriñam ba, Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Amadou Bachir, mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba mu defe ko na kawe njortam te ànd ko ñun. Nuyoo boobee nag ñu koy jaarale ci njabootu Sëriñ Touba gii nga xam ne ñoo fi teew jëmmal bis bi, te kilifa gii nga xamante ne bii moo ci jiitu, muy kii nu fekk ci dëkk bi, mu nekk ak yéen ci dëkk bi, di sëñ Gora Mbàkke mii. Bàyyi Gora Mbàkke mii, ñu ngi awale nuyoo bi fi moom, di ko jaarale ci sëñ Saliou Mbàkke mii fi bàyyi ko léegi, di sëñ Manumbe. Te kenn ku ne xam na sëñ Manumbe demee woon ak Cheikh Ibra, nga xam ne barab bee Cheikh Ibra Fall tudd tey, sëñ Manumbe ko wax. Sëñ Modou Moussa Mbàkke bi Cheikh Ibra wàccee liggéey, da ko bëggoon def fi jumaa ji fi Sëriñ Touba. Sëñ Manumbe ñëw ni ko Cheikh Ibra wanoon na ma barabam, ñu ànd ba fee ko dañ tey, mu ne ko fii la ma waxoon. Loolu wëllëree ko waraloon. Kon moom bu teewee jataayu bisub Cheikh Ibra, loolu it mbir mbir la. Di gërëm sant sëñ Amar Mbàkke mii di sëñ Habib, te ku ne xam sëñ Habib ak Sëriñ Touba. Kon njabootu Sëriñ Touba gi, buñ dee taxaw bisub Cheikh Ibra Fall ñu jëmmal ko, ñun suñu xol day sedd, suñu xel day dal, ndax ñoom ñooy yoon wi. Yoon wi ab tool la, Cheikh Ibra jëwriñ rekk la ci, waaye borom tool bi mooy sëñ Bamba. Kon bu ñu liggéey ci tool yi ba waa kër sëñ Bamba ñëw, ñuy rekk Mbàkke ni ngeen def ni la yàgg ngeen fi, toogaay bi metti na, waaye yëf yi yéen a ko moom, kon yéen a ko war a taxaw. Kon ñu ngi ciy sant bu baax di gërëm. Wala falkat wala wax ni ndeem ki lelooy xam ba tax mu jëfu astamaak ki nàmpoon wala sa léebi fën. Waaw, lelu xam mag ñi dañ ko xam, mu ne ndeem ki lelu rek moo xam ba tax mu jëful, sàkkantuma ki nàmpoon. Gannaaw ñu sëñ Bamba defara am bay tiitaru, sàkkantuma ak sëtam yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax Mbàkke. Gannaaw cant googu itam ba nu ci bàyyi ko, jël santuk sëriñ Cheikh Jëmb nag di ko jëmee ci mbooleem jullit yi fi teew yépp, di mbooleem taalibe yi, di fépp fi fa waay bàyyi ko rek ñëw ci bis bii, ñu ngi lay sant tey fab sant googee di ko awale ci jëwriñ yi, sëñ Assane Mbaw mii ak sëñ Aliou Sarr mii ak sëñ Daam. Ñu fab cant gi teg ko ci seen loxo, bëgg ñu joxe ko nag ci mbooleem taalibe yépp, dëkk yi fi teew yépp. Touba Bilbao ngi fi, wala Touba Valencia ngi fi, Touba Majorosa ni ngeen ko waxee léegi, Touba Lerida ña nga nee, waa France maam Ousmane ngi nii bàyyi ko bayoon, waa Bordeaux ñu ngi fi, sëñ Ablaye Fofana ngi fi ak ñi mu àndal, waa Toulouse maam Thierno ngi fi ànd ak Baye Fall yi, waa Nantes ngi fi. Kon mel na ni fu Baye Fall newoon rek teew na fi. Te ni nga ko waxee léegi, am na beneen bis bu ñuy wax taxawal tey jii ca dëkk ba Malaga. Kon looloo tax sax Baye Fall yi sédduñu ko, waaye loolu lépp ak cant la. Cheikh Ibrahima toll, Cheikh Ibrahima moo daj jamono kap, ñu toll ci jariñoo ko nag, te mu jot te ñu war koo def, te mel na ni suñu borom mi ngi ciy dimbali, ndax bis yi bari na lool ci àddina bépp di bisi Cheikh Ibra, waaye ndokk nag ban delloo njukkal fay naar bi xorom, ndax Cheikh Ibra kenn da koo mënta fay. Sëñ Fallu Mbàkke mu tedd moom danaan wax ni dee leen gërëm ki tee naat bee raw, bu lu ko nag bàyyi Ibra Fall naat bi raw. Sëñ Moussa Ka di ko wax na ne tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi la ay biram, te kon kenn du mus ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy taxe. Kon moom rek kon dafa yelloo lii dajaloo di ko fàttaliku, di dundal ay mbiram, di ko sant. Nun ñëpp dañoo war. Kon nag ndokk ban ñu ngi koy def. Ñu ngi sant it bu baax a baax suñu mbokki lislaam yii, Waa kër maam Alaaji Malick wax nañ ne ñu ngi fi, waa kër Baye Niass wax nañ ne ñu ngi fi. Di bokk bu yàgg bu démb goo xamante ni bii mënees na cee wax lu bari. Cheikh Ibra ak Alaaji Malick dafa am lu leen boole leneen loo xam ak bokk la, lu yaatu loo xam ne ñu bari xamuñu ko. Loolu it ñu dundaloon ko ba Cheikh Ibra Fall bi muy nekk Ndar bari na lu mu daan def lu jëm ci Sëñ Bàmba da ko daan awee ci Alaaji Malick. Kóllëre googee kon moom lañuy doxaat doxaat ba egsi ci ñun ñii rek. Dafa am at moo xamante damaa dem dëkk bu ñuy wax Njóobeen ca gannaaw ca boori Louga ak màggal. Ñu màggal màggal ga ba ca suba sa ku ñuy wax Cheikh Diop ni ma sëñ Mbay de dafa am, mu ne ma sëñ Mbay dafa am ci dëkk bi góor gu fi nekk bu baax bu tedd, mu xàdda moom maam Alaaji Maalik, waaye maam Cheikh Fall lañu ko tuddee. Damaa bëgg nga siyaare ko doog a dem. Ma ne ko fas naa ko yéene. Ñu ànd dem këram. Ban demee ñu ngi fekk góor gi ci néegum ñax bu mag booba, xam naa li ko manqué 100 at bariwul. Bi Cheikh Diop nuyoo moom ni ko maam Cheikh de dañ laa dama lay indil gan. Mu ne ko gan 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 de gane la jàll na jàll rek. Mu ne ko gan de surtout maam Cheikh Fall. Mu ne ko kooku sama gana ndax maam lañ ma tuddee. Ma ñëw fekk ko ci lal bi jox ko ñaari loxo. Mu ne ma toogal ci kaw, ma toog fi suuf. Ni ko bàyyi ma toog fi suuf. Mu ne ma yow sama gan nga, maa lay teral. Yónnee ab sëtam bu jigéen soow mu indi ko, mu defar ko jox la. Ban jëfandikoo ba noppi mu ne ma dama lay nett li waral sama tur wi. Ni ma man sama baay taalibe maam Alaaji Maalik la, moo ko may wér moo ko mu xàddamal, ñoo maase woon ay jamono. Waaye bi maam Cheikh Fall di nekk Ndar, sama baay dafa yoroon daara di jàngale alxuraan, nekk ci dëkk yi wër Ndar. At moo am at moo xam nag bekkoor dafa dugg ci réew mi ak ñàkk bu metti. Sama baay ni na dem Ndar kaa ji fa lu indi ci daara ji, ndax booba Ndar mooy dëkku teeru bi. Nee na ba mu duggee Ndar rek ñëw ci marché bi daje fekk ki ñuy wax Cheikh Ibra. Ñu joxante loxo nuyoo. Nee na ki ñuy wax Cheikh Ibra ne sama baay foo jógee? Mu wax ko. Mu ne ko looy dox? Mu ne ko damaa yor daara di jàngale alxuraan, waaye bekkoor bii tax ma ñëwoon ci dëkk bii tey wut lu ma bëgg bëgg lu ma wut yóbbu ko ca daara ji. Nee na ba sama baay waxee ba noppi, nee na ki ñuy wax Cheikh Ibra ni ko yow day itte ji ngay dox mënta xaar, toogal fii xaar ma ma ñëw. Mu toog. Nee Cheikh Fall dem këram jël fa xéewal yu bari indi jox ko sama baay ni ko dellu yóbbu ko ca daara ji, te saa bu jeexee nga jël si ma joxaat la. Nee na sama baay ni waaw man de jëmm ji nga xam ne tey rek la ma gis defoon ma jëf ju rafete nii, li ma koy fayee mooy doom ju góor ji ma njëkk amati moom laa koy tuddee. Nee na ba ma feeñee sama baay tuddee ma ko, moo waral sama tur yi may Cheikh Ibra di mu xaat dama moom Alaaji Maalik. Kon jaxasoo ko rafet ak jëflante ko rafet yàgg na ci diggante yooyu. Kon bu ñu ñëwee fii fekk ko fi day mel ni la woon démb rek muy ñëwaat tey. Kon yéen suñu bokk yooyu ñu ngi leen di santal sëriñ bi di leen ko gërëmal. Jërë ngeen jëf. Sëñ Aliou Sarr wax na ma ne ci weeru koor wi doon ngeen togg ay ndogu di leen ko jébbal ñoom, di togg ay ndogu it di ko indi fi kër sëñ Tuubaa bi. Loolu daam na ngeen xam ne sëriñ Cheikh jëm bég na ci, sant na leen ci, gërëm na leen ci, ndax noonu rek la. Ni ko sëñ Ndiaga waxee léegi, Cheikh Ibra day nun nit ñi mën nañu ko yeb waaye diine yëgu ko, ndax li muy jëf ci diine kenn koy jëf amul. Ndax koo xam ne sa alal jëpp diine ko moom, sa njaboot gépp diine ko moom, sa man gépp diine ko moom, kon ku la man di yeb diine bokku ci. Kon yéen Baye Fall doon ngeen koy def rek ne la, waaye na ngeen xam ne daal xolub sëriñ Cheikh Jëmb Fall sedd na ci yéen Baye Fall yii, sedd na ci lool, ndax taxawaay yi rafet na. Ay ndaw ngeen yu toll ci àdduna, àddina soxla leen ba ngeen di ñëw fii wutub dërëm leen fi indi woon, ngeen ñëw sëriñ bi tàbbi ci seen biir, ngeen taxaw boole loolee ak di liggéeyal sëriñ bi. Ngeen dem ba mel ni léegi liggéeyal sëriñ bi sax ngeen jiital ci wutub dërëm boobee. Lépp nag ngeen fab ko taf topp ci gannaaw Cheikh Ibra, def ko ab royuwaay di ci yëngu. Dëkk boo dem nun duñu toog, nun fu ne la ñuy dem. Dëkk bu nu dem Baye Fall lañ fay fekk. Liggéey bu nu fay def kenn du leen ca man. Kër Sëriñ Tuubaa yi ñoo koy bale, ñoo koy buub, bu màggal jotee ñooy raxas wanag ya, ñooy na ca togg ya, ñooy fab seenu ñaq di joxe, su feeñ jotee ña nga ca gannaaw. Waaye noonu la ko seen bu tedd ga daan defee. Cheikh Ibra daa waxoon ne doom booy liggéeyal Sëñ Bàmba da ngay nëbbu sa bopp, da ngay nëbbu sa bopp wane Sëñ Bàmba. Waaye bis boo wanee sa bopp nëbbu Sëñ Bàmba doo feeñ. Waaye nag soo nëbbee sa bopp wane Sëñ Bàmba doom da nga dem ba Sëñ Bàmba lay feeñal, te bis bu la feeñalee dootoo nëbbu. Kon nii ngeen koy defee noonu rek la, na ngeen ci góorgóorlu te sax ci. Waxoon na ne it Sëñ Bàmba doom yaa rek koy liggéeyal fulla aku fit. Fulla ji mooy da ngay xam ne li nga nekk moo gën lépp. Fit wi nag da nga dégg lu ne waaye bul ko faale. Kon sax leen ci loolu. Sëñ Modou Minta Fall suñu sëriñ ba daan wax ne képp ku naan la sa tànk yi daal dëng ma nga ci sa gannaaw, waaye ku ne sa kanam xamul na ngay doxee. Kon képp koo ngeen gis muy wax ci Baye Fall lu dul noonu, xamal ne ma nga ca gannaaw Baye Fall, koo ko jër da geesu, ku ne ci yoon du geesoo. Kon gëmmu leen rek te dem.
Xam ne ki ñuy jëfal di Cheikh Ibra ñemewul bor, daa amu pay. Te Sëriñ Touba Cheikh Saliou, yàlla na saa borom dolli leeram ya, moo waxoon sëñ Modou Aminta Fall ni ko mbaa xam nga ni kenn mënta am sëñ Bamba lu Cheikh Fall yëgul. Kon kooka moo nekk fa ñu séddalee. Kon nag kooka bu doxee sa diggante ak sëñ Bamba, loo def rek lu jàpp te téye, góorgóorlu sax bañ a xool dara. Te nag ni ko sëriñ Ndiaga waxee léegi, kenn ku ne ci noonu góorgóorlu ba bu kenn yëpp Cheikh Fall di ko jaare ci sa ci yow, ndax mënuñu koo fay, mënuñu koo fayal dara lu may loolu rek. Fexe ba nun Baye Fall daal bu kenn yàpp Cheikh Ibra di ko jaare ci nun, kenn ku ne boo góorgóorlu ci loolu rek lépp mag. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, di beral ak sant nag jàngkati xasaayid yi. Jàngkati xasaayid yi, sëriñ bi mu ngi leen di beral ak cant, ndax lii ngeen di def ci xasaayid yi duñu ko bégale. Noonu danoo waroon saa bu ngeen yëkkatee la war ci yéen lépp nu koy def. Gannaaw defatuñu ko nag, lu may yéenay liggéey suñu liggéey ba noppi, bu nit ñi xëy ngeen xëy, bu nit ñi gont ngeen gont, bu ngeen noppee ñëw duñu bëggal ci xasaayid Sëriñ Tuubaa yi. Loolu murit bu amel na leen jukkal. Kon ñu ngi leen di sant, di leen bàyyi xasaayid yi ak sëriñ bi. Maam sëriñ ñang mii nag di suñu wëllëre lool, jàng fi njàng mu neex, sikar fi sikar su neex, nu xamante lu yàgg ci Italie. Bi ma ko gisee mu jàng sànq, dama ne ko man bi ma la fi gisee dama ndax damaa réeroon, waaye li mu doon jàng daf koo gëm, lu jóge ci xol ci xol ngay dellu. Sëriñ bi ay waxam saa boo koy wax te wax ko xol rek bu tàbbi ci xolu nit ñi. Dama koo xam bu yàgg, booba jàngagul nii ci kaw, xamit ak bëggam ci Cheikh Ibra. Moo tax bi mu yëkkatee sikar wax ci Cheikh Ibra, ma ne ko yow li nga wax bettuma ci yow. Kon yow it ñu ngi lay ñaan lu baax di la bàyyi ak Cheikh Ibra. Kon ñu ngi sant bu baax sëriñ Njaga mii nag, nu koy delloo dénkaat Baay Faal yépp, ndax Cheikh Ibra du ku ñuy xam ci téere, te ku mat a xam la. Te li la koy xamal mooy ku dund Cheikh Ibra wala ku dund ak ku dund Cheikh Ibra. Kon nun Baay Faal dañu am fulla ju toll ni ak farata ju toll ni bis yu ñuy wooteel Cheikh Ibra, fu fi waaye di wootee bis te yàlla may ko jotug mu teewe ko, nanga ko ko wax bu ñëwee wax fa lan mooy Cheikh Ibra. Loolu maa ngi koy dénk Baay Faal yépp, te xam ne noonu la ko Sëriñ Cheikh Jëmb Fall bëggee. Cheikh Ibra dañ ko war a xam, te bu nu yem ci rek ni bindu ko, ñu binduñu ko ci téere. Am na ñu fi nekkal woon, am nag njaboot, li mu doon wax ak a def lépp a ngi fi, am na ñu ko sottandiku. Moom mii nag suñu borom dimbali na ko ba mu yaroo ci keppaaru suñu Seexal Baay góor, lu bari ñu sotti ko ci moom. Kon lu mu leen waxit nanu xam ni waxi Cheikh Ibra la. Kon moom itam nañuy bàyyi xel ci moom bu baax ci mbir yooyu. Ñu ngi sant bu baax di gërëm, di nag jéggulu ci guddaayu kàddu gi, ndax kàddu gi dafa waroon a gàtt lool, ndax dama leen di wax ne ab Baay Faal di su ko nawee yaa fi dàq wax, yaa fi dàq jëf rek lañu ko war a nawee. Yaa fi dàq wax moom gàcce la ci Baay Faal. Waaye nag kentuk sëriñ bi rek laa doon jottule, di leen ñaanal nag ci barkeb sëriñ bi, sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi buntub Cheikh Ibra. Jëpp aajo ju fi waaye indi ak nu mu aajo woo ak nu mu aajo ci mën a doon rek, naka ko Cheikh Ibra Fall fajal nu ko way njortam ci barkeb sëriñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.